Alors doo mën nga may jël invité bi, donc ñu terminer ak moom, kii di Mamor. Mamor, mën nga ñëw directement donc ci plateau bi. Bu ko defee nga ñu terminer ak yow, le temps ñu defaat également beneen tour de table ci li nga xamante ne bii rek mooy actualité. C'est vrai que grand plateau bi nga xamante ne bii mooy wàllu politique, ñoom dinañu ñëw léegi léegi et c'est à partir de 22 heures. Donc Soxna Ndak ak équipe am waxtaanee ak yéen politique, mais en attendant ñun ñu xuus ak yéen ci people bi. Donc Dominique, mën nañu jàllale vidéo bi nga xamante ne bi moo tax tey maam invité bi ci plateau bi. Mi ngi xewee Parcelles Assainies. Donc ñu bu ñu ko seetaanee dellu si waat, nañu ko seetaan dellu si et puis nga replay ko, ñu xool bu baax a baax a baax ce qui se passe. Xaaral ma. Waaw, image yi ñuy gis doo, donc mën nañu wax ni benn lakk la bu xewoon Parcelles Assainies, mais kii ñu wax ni kii ñu ngi gis xale yooyu di jooy ci immeuble boobu. Donc mu nekk lakk gu doyoon waar nag, waaye kii ñu gis ni dafa def geste héros, parce que moom lañ gis muy yéeg noonu donc ci kaw pour dem sauver xale yi. Donc mu nekk étage boo xamante ni bii nag laataa nga cay yéeg dañ nga lu ne. Mamour, ñu ngi lay nuyu.
Bamba, maa ngi lay fay.
Ayca, nga jege sa micro, ma laaj la ñaari question rek ba ñett. Yaa ngi ci jàmm? Lakk gi fan la amoon ci Parcelle?
Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu papa yëpp. Mi ngi woon Parcelle unité 17. En face marché église. Sama mu jàkkaarloo sama place.
En face marché, en face église.
En face marché église bi, waaw.
Ok.
Moom sama place ñoo jàkkaarloo quoi.
Ok, ah, yow da nga yor place jàkkaarloo immeuble bi.
Waaw, immeuble bi, waaw.
Ban heure la woon lakk gi?
14 heures, 14 heures 10 daal.
14 heures, 14 heures 10, heure boobu. Bon, ñu ngi gis ñëpp a ngi taxaw, mais ci image yi ñu gis la nga yéeg doo mën nañu am image yi tax. Donc voilà, nga ñu gis la nga yéeg, fan nga jaar déjà, Mamor? Li ma la njëkk a laaj mooy est-ce que sauvé nga xale yi? Est-ce que xale yi doon jooy mujj nañ leen sauvé?
Effectivement, parce que boo gisee fu may jaar nii laaj ji foofu laa affaire bi vidéo bi. Parce que man avant nag xaw ma woon ñu ngi vidéo, mais après vidéo bi jeexul quoi. Léegi man fii may daj nii foofu laa jaaree dugg, man maa gën a xale yi ci biir.
Fi ngay dajji nii mujj na dajjee ko.
Waaw, fu léegi mujj na dajee ko parce que fii laa jaaree surux, après fii laa jaaree war xale yi génne waat leen.
Mais yow fii bi nga fi jaaree, Mamor, risque bi nga en fait, parce que yow fii bi nga fi jaaree, est-ce que waddoo ci biir daanu?
Non, parce que bu ma dugg affaire bi, bu ma tojee ba affaire bi man kii dama buux pour mu am fu ma mën a jaar rek, bu ma suruxee ci biir après ci laa
Mais bon, li ma njëkk a laaj mooy, li ma bëgg a laaj mooy kër gi, pourquoi yow nga doon jaar fii? Est-ce que mënoo woon a jaar escalier wala buntu
Waaw, parce que kër gi man affaire bi muy am, maa ngi julli quoi. Léegi bu ma jullee ba sëlmal rek, après ci laa seen saxaar bi. Léegi bu ma demee dem ci kër gi, léegi maa ngi fekk mbooloo mu bëri taxaw foofu quoi, mais ñu ne kër gi dañu ko tëj.
Ñu ne dañoo tëj
kër foo jaar kër gi, waaw. Léegi kër bi, beneen kër bi mu taxaloon, léegi man fi laa obligé xalaat fi ma jaar foofu, ay étage la ak terrasse.
Laa ilaaha.
Léegi ma jaar ci beneen kër bi. Léegi gisoo kër bi ma jaar nii moom mooy kii bi quoi. Léegi après ci laa jaar fee, léegi bu dugg dajji fi dugg génn door a génn xale yi. Léegi fekk na ñoom seen yaay ak seen papa nekkuñu fa.
Ah, yow yaay dajji nii.
Man maa ngi nekk ni dajji nii, waaw. Léegi après xale yi bu ma duggee, ku góor ak jigéen la, mais toujours dañuy wax jigéen mooy gën a kii quoi. Léegi jigéen bi laa njëkk a génne, sauvé ko pare, doo ñëw ci góor gi, donte ñaar yëpp ay tout tànk la.
Dëgg la.
Mais jigéen bi mooy gën a tout ak chaque jour jigéen mooy gën a tiit quoi.
Mais ñoom fekk nga leen ñuy
Ñoo xale yi fii ñu taxaw nii foofu laa leen fekk génn leen jaar fii may dajji nii foofu laa leen jaarale.
Parce que xale yi bi nga leen gis ci image yi, ñoom ñu ngi mel ni ku ñàkk espoir, ku dem ba amatu, parce que ñoom ci balcon sax lañ taxaw di jooy.
Waaw, parce que man bu ma gisee affaire bi maam Ñëw ba ci kër gi, ñu ne kër gi amul fay jaar. Léegi ci laa njëkk a xalaatee dem jaar ci kër gi quoi. Léegi bu ma dawee jëm ci kaar gi la ma ñi ngay gis ci image bi suus ci lañ daw topp sama ginnaaw quoi. Après ci laa ñëw xaru rek yéeg. Mais foofu nag dama fi utiliser benn kii boo xam ne si ne suñu borom dafa ñu koy jàngal si alxuraan. Comme ñun jaar nañ ci daara xam fa aslëf tuuti. Parce que toujours nit ki dafa war a nekk nit boo xam ne si ne maam bu muy jiital dundu boppam rek à chaque jour, parce que suñu borom day wax ci alxuraan: "Inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas." Maam nit ñi ñoo ko wuutu ci kaw suuf quoi. Te ku wuutu yàlla ci kaw suuf nag, wax dëgg yàlla nit mënu fi lu fi muy yàlla mënut. Waaye exemple la quoi, li fi suñu borom war a def daal, loo xam ne mën nga ko jël nga defal ko sa bopp quoi. Loolu moo tax bu ma ñëwee ma volontaire ñaar nag fekk na ma ci. Parce que bu may dem xamoon naa ne dee ak dund quoi xañ na ci.
Ah.
Oh. Waaye jàmm rek.
Foofu waaw, parce que yéeg bi xaru mu ngi ci, parce que jaaruma ci escalier. Boo xoolee commencement bi, même bi ci biir bu may dugg.
Doo wanaan ñu image yi ah.
Même bi may dugg ci biir. Foofu fekk naa fa saxaar ak tàkk-tàkk boo xamante ne yére bi ma soloon moom ba mu paree moom dara soxlaatuma ko ci moom.
Looy wax nii?
Waaw, effectivement. Mais loolu lépp nag dama ko def rek ngir jëm yàlla. Lii gisuma ko woon nag. Après bi ma demee sangu ba pare sama kër ñibbi siwaat ci marché bi, ci laay door a yëg ne gars yi doon nañ vidéo affaire yi. Wax dëgg yàlla, franchement.
Waaw, c'est vrai que léegi lu ñu di def ñu ngi lay vidéo, mais ku jàkkaarloog tàkk-tàkk bii dina war ngaa tal leneen lu dul.
Bamba, man xam nga lan moo ma jaaxal. Tey nit ñi nu mu toll noonu, lu tax keneen waru ko mun a jàppale? Ñu taxaw di ko seetaan wala di filmer.
Moom mu jël risque
Non, moom li mu yëg ci aaya ba.
Moom mu jël risque boobu.
La mu yëg ci aaya ba xëj na la ñeneen ñi yëgagul rek. Waaw.
Waaw, parce que moom di alxuraan na ko.
Waaw.
Alxuraan.
Ca sërutu sax.
Waaw, parce que suñu borom nee na lu mu bind doomu aadama moo ma gënal.
Dëgg la.
Léegi te xale yi maam waxuma la dara sax, même jooy xale bi rek daf ma.
Waaw, jooyu xale.
daf ma kii Quoi, waaw. Xale yi bu ma demee yéegee ci kii bi rek maam avant mooy volontaire pour yéegee, xale yi ñu ngi jooy quoi di yuuxu. Boo xoolee image yi ñu ngi jooy naan papa papa.
Doon nañu tëj micro yi, ñu dégluwaat vidéo bi, dégluwaat son bi. Donc benn une seconde dellusiwaat ci plateau bi ak Mamor. Wax dëgg yàlla héros nga. Ay ca doo ñu déglu ko dellusiwaat.
Xale yi bu ma demee yéegee ci kii bi rek maam avant mooy volontaire pour yéegee, xale yi ñu ngi jooy quoi di yuuxu. Boo xoolee image yi ñu ngi jooy naan papa papa.
Doon nañu tëj micro yi, ñu dégluwaat vidéo bi, dégluwaat son bi. Donc benn une seconde dellusiwaat ci plateau bi ak Mamor. Wax dëgg yàlla héros nga. Ay ca doo ñu déglu ko dellusiwaat.
Xale yi bu ma demee yéegee ci kii bi rek maam avant mooy volontaire pour yéegee, xale yi ñu ngi jooy quoi di yuuxu. Boo xoolee image yi ñu ngi jooy naan papa papa.
Oh, xale yi fi ñu taxaw, xale yaa ngi taxaw jàpp na ci gër yi quoi. Oh. Yuuxu xale yi dama daf lay. Mamor, yow de lii wax dëgg yàlla geste la boo xamante ne bi da nga ko def de jaayante ak sa bakkan volontaire, mais je sais même pas parce que yow xam naa ni doo sax doomu parcelle, dëkkoo parcelle, donc da nga fa nekk rek di daan doole, da nga fa nekk di liggéey li am parcelle nga volontaire jaay ci sa bakkan. Yow fan nga dëkk?
Man maa ngi dëkk Nja Louga, fi dëkk bu ñuy wax Kër Amadou Yàlla, Njàmbur Njàmbur, dëkk la Joor.
Kër Amadou Yàlla.
Kër Amadou Yàlla, waaw.
Dëkku Lat Joor. Jegeel micro bi. Yow héros nga, da nga war a jege micro bi bu baax. Yow da ngaa war a siggi, Mamor. Donc yow Louga nga dëkk, da ngay daan doole parcelle rek, mais lii moom wax dëgg yàlla, ah, sauvé nga waa parcelle parce que sauvé nga honneur, parce que lakk bu ñaaw a doon am.
Effectivement Bamba, waaw, parce que mais nit ki fu mu nekk rek dafa war a warul dund dund.
Mais yow da nga ci lakk yow, parce que nee nga sa yére sa yére.
Waaw, parce que effectivement Bamba, fii bu may dem xalaat naa man lu ma njëkk a xalaat sama xol ma man xam naa ne lii dee mënu ma fekk foofu noonu quoi.
Ah, mais li lakk goo xam ne yow xamoo courant la, xamoo lan.
Waaw, parce que mais munuma moom xool xale yi, maam xale yi ne ci biir lakk te moom mun leen a war a mën a génn leen. Man xam naa ne xale yi même su ma doon des xale yi dinaa leen sauver pour ñu génn quoi. Mais mun naa leen génne man, mais su ma leen génnee après même su ma desee garaaw am problème, parce que après xale yi après mën nañoo.
Jikkoy sapeur la yor.
Ndeysaan.
Parce que Bamba lii man am naa njaboot quoi, am naa tout tànk leer.
Maa ngi bàyyi sama tuutànk sama dëkk, bàyyi ko fa ak sama njaboot ak sama soxna. Nii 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 xaw ma ci luñ nekk. Léegi lu ma war a def rek mooy lu may dund rek, xëy na su ma lu may dund xëy na suñu borom mënu ma ko fay sama njaboot quoi pour ëllëg. Mais lii jublu ma ci woon ngir dara, pour intérêt wala pour dara. Jërëjëf sax jublu ma ko ci woon. Mais dama ko def volontaire rek ngir jëmmi Yàlla.
Bi parents yi ñëwee?
Waaw, ñii xaw ma seen papa ak seen yaay.
Ba nii nii gisa ko tegoo leen?
Non, ah kay, gis naa leen parce que après image bi daw na ci TikTok bi. Man après ci la moo ko jotee, ñoom ñëw nañ sama place quoi. Ñëw nañ sama place, mais ba léegi ñoom xëy na sax image bi gis ñu ko ci quoi. Dégg nañ rek rumeur bi.
Dégg nañ rek.
Yaakaar poudre mbóot bi nekk ci marché église moo sauvé xale yi. Loolu dégg nañ ko, waaye gisuñu image bi ne am naa ci yaakaar.
Yow
parce que ñoom bi ñu ñëwee, du ñu traduire, dañuy ñëw rek naan jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Yow xamoo
man tamit leerlu ma leen ci dara parce que du woon loolu moo taxoon may def affaire bi.
Dafa woon pour dara, waaye c'est vrai, c'est vrai que man bi ma gisee image bi laa gëstu ba xam ne effectivement donc kii Parcelles la dëkk. Ma ne wax dëgg Yàlla, pourquoi pas ñu siggil ko, sargal ko. Mais Mamor, yow bi nga duggee xamoo ne lii lakk courant la wala lakku gaz wala, parce que bu dee courant moom maara day taali, mënoon nga dugg rek sa bakkan des ci courant moom, foo boo duggee sa bakkan des ci.
Effectivement Bamba, waaye maanaam lu ma la wax ci biir wax bi rek mooy.
Ba tey xamoo courant la wala gaz.
Dama décidé woon rek mooy na xale yi mucc. À part luy am nag après ñu bàyyi ko ci Yàlla quoi.
Ci sapeur la.
Xale yi foo leen jaarale?
Waaw, sapeur.
Fu may yéeg nii, fu may dajji nii.
Ah.
Fi laa jaral xale yi, génn naa leen ba pare, sapeur police door agsi. Après mu ñu doon bruit de, mais ñoom bu ñu fi agsi moom fekk na moom man ma pare ba dem suñu kër dem sangu ci ko àggale suma liggéey, parce que man suma temps moom.
Après yow séeréer dafa lakk.
Waaw, man yëre yi ma sol moom dara baaxul ci moom.
Mais xale yi lakkuñu quoi.
Xale yi lakkuñu parce que xale yi bi mu duggee maam fu ñu nekk.
Ndeysaan.
Foofu suñu borom dogal na tàkk-tàkk lii àggu fa. Mais saxaar bi xër na leen quoi.
Ndeysaan.
Mais même fu mën naa jaar pour dem pour jële leen quoi, mais fu ngay jaar lépp lépp foofu dafa am tàkk-tàkk ak kii quoi ak.
Maanaam il faut nga jaar ci tàkk-tàkk pour dem jëli xale yi.
waaw, Effectivement waaw. Mais suñu borom dimbale na ci quoi, génn naa leen ci ba génn, maa amu ci benn balise ci loxo quoi, mais yére yi ma soloon avec, mais loolu garaawul quoi.
Maman, lan mooy seen numéro téléphone?
78.
78, mais kii nag wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla Diomaye war na koo woo de.
Non, xam nga conseil des ministres bi passé.
Waaw.
Président initié na benn médaille.
Waaw.
Gaynde.
Waaw.
Médaille boobu jàpp naa ne moom mii lañ ko war a njëkk a takkal.
Barke Alxuraanul karim.
4 avril bi moom Faaw Sonko kii Jomaay.
Moom mii lañ ko war a njëkk a takkal. Gis nga commentaire yi sax, gars yi ñu ngi naan bu doon France, bu doon France.
Waaw.
Bu doon France instant bi kenn
78.
Kii?
78.
waxatul loolu.
226.
226.
28 53.
28 53. Dëgg Yàlla, surtout waa mairie bu Parcelle nga xam ne xaritu Sonko fa nekk. Jamil Sané.
Am na
Mairie bu Parcelle ñoo war a njëkk a recevoir Mamor.
Am na ñuy laaj numéro bi kay moom fi ne nii sax.
Ah, xaaral ma répété.
Joxe ko direct.
78 78 226 28 53, 78 226 28 53. Dominique, bu la neexee sax mën nga ma koo bindal ci écritel bi.
Li nga def day mbaa xeeboo ko.
Waaw.
Yàlla day.
En tout cas de xeeb naa ko ci bët nit ñi de, mais ci Yàlla de moom xeebuma ko. Parce que nit ñi tax Yàlla tax ma ko def quoi, defuma ko pour jëmi nit ñi quoi.
moo tax ma ne Yàlla
Parce que vidéo bii nag, wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg te Yàlla tax de, yéex naa ko remarqué.
Dëgg la. Mais dañ ko war a mooy vidéo bi dafa war na bari
Franchement.
Mais lii dañ ko war a teg.
yaatu. Parce que lii dafa am solo. Parce que bari na fi ñoo xam ne ñu ngi gis lu gën a sàggan lii di ko da ngay gis chaque jour ñu ne la diw lañ ko doon agressé, ay nit jàkkaarloo moom te kenn du ko sauvé. Rawatina lu mel nii.
Effectivement waaw, parce que na man ñun nag moom ci daara la ñu yere quoi.
Dëgg la.
Te surtout la joor lañ te xeex moom ak dee moom yaakaar naa ragaluñ ko quoi.
Wallaay.
Franchement.
Dëgg la.
Te ba pare encore am na ci loo xam si ne don la ci ñun quoi, ci sëti Lat Joor yi.
Dégg nga kii mu ne Mamor doit être reçu par l'État.
Bañ rek.
C'est vrai que ñëpp moom la ñuy wax. Bëgg naa yéen ñëpp ngeen.
May leen ko ba mu pare rek kenn.
Waaw, ayca, 78 226 28 53, 78 226 28 53. C'est vrai que war nañu lancer appel. Lii bëgg naa ñu dagg ko dugal ko fépp. Mamor mii wax dëgg Yàlla, état war na ko recevoir, mairie bu Parcelle war nañ ko recevoir. Dominique, defal ma écritel numéro bi, téléphone bi, s'il vous plaît.
Ma la ciy fàttali tamit ne la lii ki ko defoon France. Ab africain la woon nekk France.
226 78 226
amul woon nationalité.
Mali.
28 53.
Amul woon sax kayit.
Këyit amul woon këyit.
France. Mais France dañ ko jox nationalité, intégré ko sapeur pompier foofu France.
Waaw.
Ba pare tamit nag takkal ko fa médaille parce que dafa sauvé seen doom. Waaw, te kii ay bakkan la sa kii kenn la woon. Kii nag ñaata la? Ñaari xale lañ.
Ñaari xale.
Dëgg dëgg nag médaille boobu nga xam ne ci conseil des ministres yi passé maa ngi dégg ñu ne président da koy annoncé di ko takkal jàmbaar yi nga xam ne ñoo def lu ràññeeku. Jàpp naa ne kii moo war a nekk ki ñu ko war a njëkk a takkal.
226 28 53.
Tey jii nag daara ji amati na ndam.
Ah waaw.
Ñun ndongoy daara yi tey jii amati na ndam.
Doomu daara yi amati nañ ndam.
Parce que Bamba, risque bii mu jël, bëri woon na ay moroomam yu fa nekkoon te jëluñu ko. Parce que dégg nga nee na bi muy dem, mu ngi jàpp dund ak dee, lu nekk mënoon na ko cee fekk. Mais jàmm rek ngay am, Maam Mor.
Non, loolu
Parce que da ngaa fekk xale moominu Yàlla la. Da nga fekk xale Yàlla mi ñu ko jox ñun ñi nga xamante ni ay jigéen lañ. Yàllaa ko njëkk a bëggal boppam, njëkk koo sàmmal, njëkk koo sàmmal boppam. Tey jii jàmm rek ngay am, ni nga duggee noonu ngay génnee. Te tey jii.
Dëggal jigéen
Macha Allah, tey Sénégal gi ñëpp la war a sargal. Tey man damay woo Bassirou Diomaye Faye di interpeller Sonko. Tey yow suba suba, dans les normes, tey Sonko war nañ laa woo nga dugg biir palais. Ñu am nu ñu def ak yow. Parce que nag dangaa sauver ñaari tuut tànk. Nga jël risque te bu la neexoon nga toog seetaan ni nit ñi di seetaanee.
Jooyu xale yi boo ko déggee sa yaram daw
Kon heure bii ñu ngi naan drame bi am Parcelle. Ah, te Yàlla def ñu ci sutura ba tey nga sauver xale yooyu noonu.
D'accord, Dominique, wan ñu image le temps Ngom wax, allez-y.
Voilà, Mamor dafa am lu ma ko bëgg interpeller lu ndaw rek. Mooy nee na ca Yàlla xujo kumba ak yooyu daara xujo kumba yàgg nañ koy dégg. Mamor Diop nga sant, n'est-ce pas?
Man Fall laa sant.
Mamor Fall.
Waaw, mais sama yaay laa bokk ci Lat Joor quoi.
Léegi nag dama bëgg Mamor Fall mi ñu xam ne maanaam ci sëti Lat Joor yi la bokk. Dama bëgg nga wax noo bokk ak Lat Joor parce que da ngaa jëf njàmbaar ci dem, Mamor.
Effectivement waaw, parce que dëkk bi Lat Joor fekk baax, fa laa fekk baax.
D'accord.
Waaw, doonoo ko ci côté yaay.
Mais li nga wax léegi rek dafa am solo, Mamor. C'est vrai que alxuraanul karim ci nga sukkandiku.
Effectivement.
Pour dem, parce que yow fii nga dugg nii, bu doon lakk courant booy dugg di faatu.
Waaw. Waaw, waaye Bamba fii
booy dugg di faatu.
Moom xoolul loolu.
Fii nii gis doo gis, déggoo lu ma la wax, alxuraan def nañu si nit ñi, waxul Bamba, waxul Mamour, nit ñi kenn génnu ci, ñoo fi wutu suñu borom ci kaw suuf. Léegi nag ku wutu nit nag bërëb Bamba, bërëb bu nekk bu ñu la fa tegee pour nga liggéey loo fa war a def.
Njàmbaar.
Rôle bi mooy li nga war a jouer, mooy li ki la fi teg lam la li mu war a def, loolu nga war a def.
Kese.
Loolu moo tax ñu pratiquer lii rek.
Dëgg la.
Ci lu nit ñi mën a gis quoi. Franchement loolu lii nag defuma ko ngir mais man su ma dund à vie li laay dundee. Du ma dund dund personnel.
Dëgg la.
Merci beaucoup, c'est important. Alors li am solo rek mooy nit ñi jël numéro bi et que vraiment ñu partager ces vidéos. Donc je vois beaucoup de réactions à l'instant, donc ci 78 226 28 53 di numéro téléphone am. Mais macha Allah, gërëm nañu la Mamor, sant nañu la. Héros la ki ko defoon France, président Macron daf ko recevoir. Donc ñun itam Sénégal fii ki ko fi def te yaakaar naa ki ko defoon France ak kii li mu def a gën a def.
Li mu def
Kay Ñaar la sa
moo gën a garaaw.
Ñaari bakkan la
ba pare kii ci ak lakk la dugg. Donc
Amul benn
Te kee xale bi dafa doon waaj a wadd, moom ci balcon la jaar, te kii dafa jël risque yor màttoom di dajji pour jaar xuus ci ay safara pour génne xale yi.
En plus romb nga ay góor yàlla ñu taxaw di filmer.
Yëg-yëg yi ñoo bokkul.
Effectivement waaw, loolu mën na ci jouer quoi lu bëri.
Sama classe gaa ngi taxaw di
Non, man nag dama fier ci daara ji. Man dama gis ne ndongoy daara ji day amati na ndam.
Waaw, loolu
Ñun ndongoy daara yi ñoo amati ndam tey.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa.
Waaw, loolu nag, waaw, loolu moom maa ngi ciy sant sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen, waaye nag di beral loxo bu baax a baax sama sëriñ ki ma jàng alxuraan muy sëñ Basiru Fall.
Ndeysaan. Ak sa.
Waaw, moom jàngalewul alxuraan rek yem ci noonu ko waa day jàngale après boo génnee noo war a jëflanteeg Waa nit ñi ci biir société bi.
Da lay defar, day defar nit.
Te même ba bërëb bañ nekk sax, wax dëgg yàlla du ñu fa déranger kenn ko te loolu Grade loolu moo ko def ci ñun.
Jërëjëf.
Non, lii yëgu ko.
Dina ko yëg. Lii war naa dina.
Non, dama pour avant quoi.
Lii bis ni tey jii
moom li mu def ci ñun nag mooy jàppale ne lu ngeen mën a def rek maa ngi leen tim quoi.
Ndeysaan.
Bamba, vidéo bi dafa war a viral, dafa war a circuler, parce que tey nit su defee lu baax dafa war a am lu baax.
Non, loolu waxee lay dégg quoi.
Tey ki nga xam ne tey dafa risqué vie wam dugg leneen ak leneen mënoon ko cee fekk, mais dafa dugg te yàlla tax, ndax lan? Jooyu xale yi muy dégg, sauver doomu aadama yooyu. Kon loolu tey kenn mënu la fay daal. Mënoo am lu gën a fort li nga def. Donc comme li nga wax sànq Yacine rek, son excellence monsieur le président ñu ngi ko ciy woo mu recevoir la, parce que tamit nit ñi ñu ngi fi nekk di rey xale yi. Yow tey yaa ngi gis loo xam ne tey war nga mën a sauver xale.
Mais Mamour, bëgg naa xam bëgg naa xam Mamour, bëgg naa xam parce que dañuy tëj léegi émission bi, mais bëgg naa xam bi nga récupérer xale yi ci ban état nga leen fekk.
El Malick tamit na ko participer Assemblée nationale, ñëpp xam ne kii def dafa rëy.
Waaw, xale yi ci jooy yu metti. Boo xoolee fi ma jaar nii nag, fi laa jaar la xale yi nag.
Da nga leen fekk ñuy
Affaire fi ma dajji nii, fi la xale yi jaaree génn.
Fële la da nga leen fekk ñuy jooy quoi.
Waaw, effectivement, rawatina ku jigéen ki nag.
Ku jigéen ki.
Waaw, kooku moo gën a ëpp lu muy jooy nag, ku ndaw.
Parce que gis naa ne ñoom ci balcon bi lañ taxawoon nii.
Effectivement, ñoom fi ñu taxaw nii mu sës ci waañ bi quoi.
Ndeysaan.
Léegi ñoom côté boobu rek moo lakkul ko, loolu moo tax léegi man bu ma duggee gis nga li ma genre fleur yi nii, foofu laa wiiree ci biir quoi. Léegi foofu moo jëlee benn xale bu jigéen pare doo dañoo jaar si ko fii. Léegi am na ko tos, boo xoolee ci image bi suus am na ko sol benn kii bu weex. Léegi bu ma ñëwee ba jot ko, moom laa soroxal jox ko benn xale bi quoi, door a jëlewaat ki ci des quoi.
Yal na la yàlla fay.
Man lii maa ko soog a gis.
C'est la première fois Sénégal.
Macha Allah.
C'est la première fois. Histoire retiendra Mamor.
Man Bamba, dañoo tëj.
Waaw.
Maanaam jëf ji mu jëf moom ñëpp a ngi koy rafetlu, mais man am na lu ma bëgg a wax léegi ci tabax dëkkin wi. Mooy lii yaakaar naa ni ñu ko defee sécurité lañ ci bëggoon. Mais lii du sécurité. Parce que tamit yaakaar naa ne booy tabax xaj na di daw sàcc ba tax nga tëjee sa kër noo xam ne nii su leen jiyee ju mel nii dabee mënuñoo génn, loolu tamit yaakaar naa ne erreur la.
Kon ñi tabax tamit, lu ñu wut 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 sécurité, nañuy bàyyi xel ci yu mel ni ëllëg.
Ah, alors Mamor, dañ lay libérer, donc nga bàyyi
Mais Bamba, même foofu tuuti ma wax ak
Dañ koy bàyyi mun comme ça mu mën wuy ay téléphone am. Vas-y, sa dernier mot lañ lay doon, après ñun ñu tàggatoo. Allez-y.
Bamba, waaw, xanaa sant Yàlla rek, julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di la sant bu baax, di sant ñëpp nekk ci plateau bi, ak di beral suñu sëriñ nag, sëñ Bassirou Fall mi jàng alxuraan, di ko beral loxo bu baax a baax, parce que lu nekk ci ñun rek, grâce ginnaaw dogalu borom bi, moom moo ko def ci ñun quoi. Parce que ba ñuy dem ci ñun xamuñu woon dara. Waaw, wax dëgg Yàlla, moom def na ci ñun lu bëree bëree bëri bëri nag. Fii du ne ak jàmbaar ji nag moom fi la ko fekk quoi, parce que dañoo juddoo ci dëkku kii quoi.
Jël nga risque.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Jël nga risque de. Jërëjëf Mamor, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. En tout cas, vous pouvez disposer, mën nañu la yeewi Mamor. Xam naa ni fàttali rek ne ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo bëgg a contacter Mamor, donc 78 la 226 28 53 mooy numéro boobu noonu di affiché. Donc ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Yacine, ma bàyyi la nga tàggatoo. Mamor, mën nga delluwaat ci sa loge.